Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Ko mbokk internet, ñu ngi lay nuyu baax, di leen ziar, amaan mbégte ak contentement wu rëy rëy. Tey ñu jàkkaarloo ñaari ndaanaan. Fallou Ndiaye moo ñu ko tëgg, dox si diggante Jeex Jàmm. Balaa ñoo dugg si waxtaan, dañ leen nuyu, bàyyi ñu nuyoo, ñu doog wax si Jeex Jàmm. Yow laa njëkk a jël, maa leen nuyu di la ziar.
Waaw, ñoo lay fay, di la delloo ziar, di nuyu ñi fi toog yëpp, di nuyu suñu grand Fallou Ndiaye, di nuyu suñu adversaire, ñoo ngi koy béggee Ibou Afia, di béggee waa Sénégal yëpp, waa àdduna yëpp, waa Mbawar yëpp, ñoo ngi leen di béggee.
Ibou Afia, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa lay fay. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli seen suñu ñaar waajur, maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, di bëggee ñëpp, di nuyuwaat sama adversaire, di ko bëggee bu baax.
Macha Allah, am na solo. Fallou Ndiaye moo ko tëgg, dox si diggante Ibou Afia. Maa ngi jégaluwaat mbokk internet di baax a baax ak jox Jeex Jàmm. Combat bi nag, combat bi xam naa météo na trop, mais balaa ñëw si promoteur bi, day ñëw si diggante ñaari mbër yi. Jeex Jàmm, sa choix lan la woon, Ibou Afia wala choix bi rek si wala si mbër mi?
Non, man moom laam amu ci choix, am combat bëri rek moo ma ñor, moo loolu. Képp ku ma jox rek, amateur yi soxla ko, dama koy jël. Waaw, xam naa ko, mooy loolu. Comme ah non, ci làmb, parce que ñun ay ndaw lan rek, defaguñ fi dara. Moom tamit ndaw la, moo ngi trouvé, ñoo ngi trouvé, kon c'est normal ñun ñaar suñ combat war a mën a taxaw ñu bëre, waaw.
Ibou Afia, dégg nga lu ma wax, nee na xam na la de.
Waaw, noonu la demee, xamante ne làmb moo ñu boole rek, ay naataango lañ. Non, xamante nañ ni rek dañuy bëggee, dañuy ànd, dañuy dem mbëkkante géej entraînement, ñu nuyoonte. Waaw, nice nice, noonu la demee.
Waaw, noonu la demee, Baye Fall la, moo loolu.
Non, Jeex, damaa bëgg nga wax ay Baye Fall la ay nii. Non, nee na xamante ngeen, xamante lan si naka quoi? Da ngeen daje yéen ñaar géej, amoon na li ngeen waxante kanam?
Non, amul leen lu ñu waxante. Suñ dajantee géej mi day ñëw bëgg ma, bu ma fekkee bëgg ma jeex, ça va. Après mu nekk ci ay activité, ma nekk ci li ma war, man tamit su ma ko fekkee man tamit noonu quoi. Loolu rek lañ seex. Après loolu laa mu lan seexaat, jaam ak salaam. Waaw, nice nice nice, moo ji lépp, moo ji forme lépp, alhamdulilah, lépp nice kay. Non, lépp nice, barke Serigne Bamba, mooy baax, lépp nice.
Yéen ñaar bi ngeen dajee, la nga ko wax?
Non, comme ni mu ko waxee rek, du ñu waxante dara, lu ñuy nuyoonte rek, mu jàpp boppam, ma jàpp sama bopp, noonu la demee rek. Non, du ñu waxante dara, moo loolu, nice. Non, du ci moom, du ci man, làmb moo ñu boole rek, ñu doon ay naataango. Waaw, noonu la demee, nice.
Jeex Jàmm, le 2 octobre la combat bi, parce que mën nañ ne un mois et quelques jours moo si des. Nga jël combat bi sa diggante ak Ibou Afia. Choix bi laaj nañ la ko, nga ne du ci yow, yéen ñaar làmb leen boole. Mais est-ce que xam nga ni sa waay neexul deret de?
Waaw, dëgg la, ñun làmb la ñu nekkal, te làmb moom ñëpp xam na ne mboojum kaani la, neexul quoi, mais yëfi góor la tamit, ñun góor la te ñun ñoo opté di dund làmb, kon c'est normalement ñu ñeme lu métti. Waaw, loolu la rek. Non, man moom un fi làmb la rek, dañuy ñaan Yàlla sur ba Yàlla may ñu ndam, incha Allah. Damay ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam, incha Allah, sur ba, waaw.
Nee day ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam.
Waaw, ñun tamit dañuy ñaan rek. Non, dañuy ñaan, dañuy ñaan, non, dañuy ñaan, dañuy ñaan, ndax Yàlla moom lépp, moo yor lépp. Dañuy ñaan Yàlla na Yàlla may ndam ci kawam, incha Allah. Mais ñoo ngi wax de, nice.
Kii da laa ragal.
Non, du ragal sax, non, du ragal, moo loolu. En tout cas na waaj, ma waaj rek, Mbawar gi waaj le 2 octobre, ñu yëngal comme dab rek, mooy loolu.
Kii bu arbitre sifflé laa la bëgg nga wax ko, kii bu arbitre sifflé kii.
Waaw, dara, man moom làmb la, bu arbitre sifflé, lépp lu làmb laaj, lépp lu jour ba laaj, dañ ko fay def. Comme lépp, xanaa doo suivre bëre, lépp lu mu laaj dañ ko koy jox ba ma sëgg.
Voilà, Ibou dugg na sa gàtt.
Waaw, noonu la demee rek. Bu arbitre sifflé, non, bu arbitre sifflé, li mu laaj, li mu war, li ci war dañ koy def. Waaw, bu laajee xeex ñu xeex, su laajee bëre ñu bëre.
Dina la dóor ba ngay bëgg a dee moom.
Non, loolu méttiwul, yëfi góor la rek. Man bañu ma ku ma dóor, mais ku ma dóor rek fayu ma laay bañ, loolu gaare.
Yaa ngi dégg.
Waaw, dëkk doore fayoo ko tas, day daw rek.
Waaw, nice, mooy baax, dégg naa li mu wax. Ñaa nee naa man ku ma dóor fayu ma laay bañ, mais bañu ma ku ma njëkk a dóor. Léegi moom nee na dëgg dóor fayoo ko tas, kon jeex na, waa ji man na.
Ah oui, non, nee na dëkk dóore fayoo ko tas. Léegi kon saa yu dóoree ñu fayu, dootul dóor xëy na.
Mu dem ku ñëw.
Waaw, noonu la dem, day tas booba.
Mais côté mobilisation bi, parce que le 2 octobre yaakaar naa ne seen làmb ji di ubbi, te première journée boobu noonu Fallou Ndiaye moo koy taxawal, foo leen toll foofu?
Waaw, dëgg la, ñun moom dañuy woo suñu mbokk mboor mboor yëpp di waaj tamit comme ni ndaa waaje yeneen combat yi, nu ko raw lañ koy waaje, parce que bii grand combat la. Kon dañuy woo suñu mbokk yëpp surba ñu mobiliser ñu, dooleel ñu. Combat bi nag ci loxoy mboor mboor yi ak waa Grand Dakar ñaar tali, ci ñoom laa koy teg, waa benn tali, xam nga waa alliance boobu yëpp, di leen teg, di leen sas ñu mobiliser ma sur boobu noonu, ma ñëw def li ma war, ñu pare xooli leneen incha allah.
Macha Allah, am na solo. Ibou jëw na la de, mboor mboor yi da la booleel.
Yàlla baax na, yàlla baax na. Yàlla baax na, incha allah, yàlla baax na, yàlla ma yàlla may ndam ci kawam. Non, damay woote man su ma wootewul sax dañuy ñëw. Waaw, maa ngi woo waa Colobane yëpp, di woo waa Medina, waa Jamono, Plateau, waa Yaraax, maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di leen wax ne làmb ji seen làmb la. Di woo ñëpp incha allah ci kàttanu yàlla, maa ngi woo ñëpp, Baye Fall yëpp, bàyyiwuma kenn. Nice.
Macha Allah, am na solo. Day ñëw si promoteur bi, Fallou Ndiaye, le numéro 1. Fallou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, mais Jibi, ñu ngi lay fay bu baax, di am mbégte tey seen teewaay fii. Ñuy taxawal combat bi, yaakaar naa mu war a ubbi saison bi muy le 2 octobre. Le 2 octobre nag, yaakaar naa bu ñu xoolee un mois 10 jours net moo ci des. Muy combat bu am solo nag, ndax lii mooy làmb. Il faut, comme li may wax rek, espoir yi ñu leen di jàppale au moins di leen relancer pour ñu mën a gën a yéeg, yokk seen ay niveau. Te yaakaar naa buñ commencé promotion combat bi, dinañ xam ne dinañ liggéey ak ñoom liggéey bu am solo. Ndax nag làmb moom toujours rek yow promoteur bi yaay bëgg fi mu toll mu toll fa, yaay bëgg mu yéeg, yaay bëgg mu wàcc. Te incha allah dinañ fexe ba mu nekk combat boo xamante ne dina mel ni grand affiche yi fi am, ndax lépp lu ci war ci communication nañ ko def, lépp lu war ci côté innovation nañ ko def, incha allahu rabbi, ba mbëri gis seen bopp, seen supporter yi gis seen bopp, xam ne lii làmb la. Ndax làmb foofu la toll. Ay espoir lañ, waaye espoir lañ yoo xamante ni buñ jógee rek gox yi ñu dëkk day jóg. Muy ñoom ñaari champion yëpp di ay champion yoo xamante ni vraiment champion yu am talent lañu ci côté bëree, ci côté ambiance, ci côté yëpp. Ndax ku ne boo xoolee dernière sortem rek nga xam ne mérito nañ bëri grand combat. Boo xoolee Ibou Afia ki mujj daan, nga xool booy bi ki mujj daan, nga jeex jàmm, nga xam ne ay mbër lañ yoo xamante ni mérito nañ grand combat. Ndax ay mbër yu mag ñu ngi leen fi tëgg ay grand combat, te booy liñ mën a andi ci stade sax ñoom andi mënuñu ko. Kon tey dafa jar booy ñu valoriser leen, yokk seen ay niveau ba nga xamante ni daal buñ fi jógee incha allah ci la ñuy continuer di bëri ay grand combat, continuer ci dem ba mën a àgg ci seen niveau bi ñu bëgg.
Macha Allah, am na solo. Mais Ndiaye, da nga dugg si benn risque bu garaaw, ndax saison bi tëj na, ñëpp di xaar, yow nga ne le 2 octobre yow yaa koy tëjji. Ndiaye, loolu du risque?
Waaw, non, loolu du risque ji bi. Xam nga ñun làmb moom toujours rek dañoo bëgg toujours ñuy yokk, toujours dañoo bëgg di créer innovation, dañoo bëgg toujours rek bu làmb ubbi ñoo ko war a ubbi, buy tëj ñoo ko war a tëj, ndax foofu la ñun ñuy xaar. Ndax làmb nag vraiment ñu ngi ciy bëgg a yàgg, ndax ku féete 15 ans de carrière boobu yaakaar naa booy yi kenn bëreegul. Kon bu booy nee bëre ba ëgsi fi ñu ëgsi ba ñu war a jot ay grand combat, moo lay won ne pour def leen grand combat ñun duñu jaaxal, pour làmb ji neex duñu jaaxal, pour làmb ji stade Iba Mar Diop fees duñu jaaxal. Ndax incha allah même seen groupe bi, seen catégorie bi rek ñooy bërewaat ci combat yi. Dèjà ñu ngi def sélection bi, Sëwru ak Matar. Xam naa bu ñu fi jógee suba incha allah dañ def sélection bi, combat yëpp. Bu neex yàlla bëgg nañ suba ci mardi bi yëpp ñu ficelé ko, yëpp jóg. Bu ko defee ñëpp waaj, ndax le deux comme un mois 10 jours moo ci des. Képp kuy bëree war ngaa teel a xam fi ngay bëree, teel a waaj, teel a préparé. Le deux bi nag dérangé wuñu pour ñu tëgg ji, ñun bu doon suba sax pare nañ.
Macha Allah, am na solo. Mais fii la deux tamit, parce que dañ na làmb ji tëj na, est-ce que kon ñoom ñaar dinañ mën a def face to face, mbër yi si wala bëre yëpp di nga leen mën a organiser yóbbu leen ñu def face to face?
Waaw, non, si bu baax, ndax le 15 septembre la lamb bi ubbi officiellement. Le 15 septembre bi su ubbee le 15 septembre, am nañ 17 jours yoo xamante nii lu ñu ci bëgg a communiquer mën nañu ko communiquer. Te balaa boobu dinañ commencer communication bi. Communication bi déjà incha allah fii ak jeudi bu neexee yàlla dinañ publicité bi yëpp dina pare, lépp lu ci war nañ ko def, lépp loo xamante ne nii ci làmb ji la jëm te incha allah dinañ ci pare ba nga xamante ni dinañ xam ne daal le deux du yomb. Ndax nag bis la boo xam ne ni buñ fonk la, ndax ñun làmb duñ ko cof, dañ koy jox àqam ba mat, duñ xeeb mbër, duñ xeeb kenn. Toujours rek combat yu ñu tëgg rek dañuy jàpp ne même ñëpp ay niveau, même niveau bi la. Kon yaakaar naa lépp lu war ci làmb ji incha allah nañ ko def. Te balaa le deux dinañ am nañ yeneen moyens, yeneen jumtuwaay yu ñu mën a Utiliser te mbëri duñ jàkkaarloo. Bari na, non, bari na. Ah, yow Ndiaye Production rek ay waaw, non, mën nañ, voilà, mën nañoo def ay face to face yoo xam ne ku ne sa kër ngay nekk wala ku ne sa koñ ngay nekk, ñuy def li ñu bëgg a def. C'est-à-dire mooy ñun, mooy li ma la wax rek, duñ xeeb mbër, mbër bu ci ne dañ lay jox ak xam. Te incha Allah dès demain dañ commencé liggéey bi ak mbër yi, xool nan la ñuy def ba nga xamante ne ni dañ yokk au moins seen niveau yi ci lu bari. Ndax gars yi nañ commencé photo shooting yi, dinañ commencé ay vidéo yu ne waa defar salle de musculation pour commencer publicité bi. Lépp lu ci war, incha Allah nañ ko def ba nga xamante ne ni mbëri nañ ci gis seen bopp, ñi leen encadré nañ ci gis seen bopp. Te it dañ xam ne bis bi ñuy bëree jar na ko quoi. Te it dañ xam ne le numéro 1 la ñuy bëreel, comme mosuñoo bëreel le numéro 1. Ibou moom yaakaar naa mas sama bëreel su ma juumut en sawru wala Ibou mosuma bëreel. Voilà, mais Jeex Jàmm, c'est la première fois mu bëreel ma. Waaye nag bu ñu fi jógee, xam naa Nokia na ma woo ne ma Ndiaye ñu ngi doog am combat. Di sant nag Lamine Mor, di sant yow Jibi Moru Parcelle, ndax vraiment combat bi bu taxawee def na ci liggéey bu am solo. Yaakaar naa moo doon contacté ak ñaari mbër yëpp, di wax ak ñoom ba lii mën a sotti. Di sant tamit ku mel ni am ni Moustapha bu Ndiaye Production, ñoom Cheikh Sey Mbappé, Tafa Mbeng, Xaadim, ñoom ñëpp. Équipe bu Ndiaye Production bi daal, Fallou El Capo, xam ne am nañ bis le 2 octobre la. À partir d'aujourd'hui, incha Allah, affiche na commencé, ñu commencé promotion bi. Coow li commencé, ndax coow li moom daa war a commencé di depuis di si suba jëm le 2, incha Allah rabbi.
Depuis suba jëm le 2, mais dañuy taxaw tamit foofu si diggante ki nga xamante ne mooy Ndiaye Tine, yaa ko tëgg, ak ki nga xamante ne mooy nu mu tudd sax di Giro Seras. Diggante tamit ki nga xamante ne mooy Bulldozer ak Caatu Yoff. Bulldozer ak Caatu Yoff moom date bi la kañ la? Mais kii moom ba léegi xamuñu.
Waaw, Bulldozer Caatu Yoff le 8 janvier la, incha Allah. Bulldozer ak non Caatu Ndiaye Tine ak Giro Seras, incha Allah le 12 octobre la, incha Allah, waaw.
Le 12 octobre bii di ñëw 2023.
Non, le 12 novembre, incha Allah.
Le 12 novembre la.
Waaw, ñun chaque weer dañuy tëgg. Coupe du monde bi moo tax décembre bi laaluñu, mais bu doon coupe du monde bi chaque weer dañuy tëgg. Ñun loolu lañ tàmmal amateur yi, bëgg nañ chaque mois ñu tëgg. Déjà le 2 octobre bi ñu tëgg, yaakaar naa coow li bari na, mais benn promoteur du ci tëgg. Waaw, coow lee bari rek, waaye nag ñun liñ sañ moom ak li ñuy def ji bi, yaakaar naa ñi ko ñëwee bariwul. Mais loolu lépp nag liggéey la rek, am foo teg sa bët, am vision boo am, xam ne lamb moom ñun ñoo mën a jàppalante, te mbër yi ci lamb leen yaakaar. Kon ñun promoteurs yi toujours dañoo war rek toujours ñuy pare pour mën a accompagner mbër yi, pour mën leen a jàppale, mbër yi jàppale ñu, ndax lamb jàppalante la rek. Ñun ni ñuy jàppale mbër yi, noonu la ñu mbër yi jàppale. Ndax tey bu ñu tëggee mbër yi ñoom kese ñëw stade, jàppale wuñu promoteur yi. Ñoom boo ñu tëggee ñu ngi góorgóorlu fexe rayante ba nga xam te ne nii ku ci ne yaa ngi naan man maa ëpp sama morom mbooloo ci stade bi. Te yaakaar naa combat bi ñu ci war a bëree, ñoom Boy Diop 2, ñoom Fils de Lirou, ñoom Sita bu anti, yaakaar naa bari na ay champion yu ci war a bëree, ñoom Pape Dianka, ñoom ñëpp war nañ cee ñëw. Yaakaar naa muy journée boo xam te ne incha Allah ñëpp yaakaar naa même niveau lay topp, premier combat ba grand combat, koo ci jox sa morom mën naa bëree ak moom. Te loolu rek mooy làmb, loolu mooy wane ne journée d'espoir la ñuy tëgg pour gën a génne espoir yi nga xam ne ñoo gën a xew ci làmb ji, gën leen a wane.
Macha Allah, am na solo. Mais keroog dafa am benn combat bi ngeen démarché dox si diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Ñu gis la fa yow en tant que témoin, mais combat bi ngeen koy démarché métti woon na wala lu yombul? Comme combat bi daal naka ngeen ko kiiwee?
Waaw, non, combat bi yombul, ndax Ama Baldé ku ne xam na ne pare na pour bëree. Gris Bordeaux jóge ci combat, nekk ci forme, ñu war ko joxaat combat, mu ne day continuer entraînement am rek. Kon combat bu mënta yomb. Yaakaar naa combat bi yëpp ci 2 jours lañ ko waxaale ak Gris Bordeaux, wax ak Ama Baldé mu taxaw. Muy combat boo xam ne ni combat bu neex taxawal la. Di ci félicité Ibrahima Diop Kajoor Production, di suñu xarit, di suñu wëllëre. Ñu koy indi incha Allah tamit le 5 février. Bu ñu fa jógee, xam nga ne war nañu indi sa Ada Fass Sarko le 8, le 15 janvier. Muy ay combat yoo xam te ni incha Allah nañ ci wane suñu bopp ba àdduna xam ne vraiment ñii ñu ngi liggéey quoi, ndax lamb moom liggéey rek moo ci am solo, te yaakaar naa ñu ngi ci yoon bi.
Sa diggante ak promoteur yi tamit, parce que gis nañ souvent yow yaa la ñuy montel combat, yaa la ñuy defar lépp. Lan la sa digg yow, lan mooy sa secret, Ndiaye?
Non, monteelu ma leen ci bi, dañuy ay kóllëre la ñuy jàppalante. Des fois gars yi dañuy defar ba mu baax sax, ñu woo ma ne ma Fallou, lii loo ci xalaat? Ma wax leen sama xalaat, ndax ñun ñëpp benn lañu te ay frère lañu. Te it gis nañ ne li ñuy def mu ngi tegu ci yoon, te yaakaar naa comme li ñuy def ñu ngi tegu ci yoon, ñoom ñëpp suñu ay xarit lañ. Ba pare staffu Ndiaye Production dafa yaatu. Boo gisee ñoom Moustapha, ñoom Modou Parcelle, ñoom ñëpp vraiment ñu ci liggéey ci Ndiaye Production bi liggéey bu am solo. Ay ñoom Cheikh Sey Mbappé, ay ñoom Cheikh Bass, liggéey bi yaatu na, am na solo. Ku mel ni Sëwru Fall mi, ku mel ni Matar Ndiaye, ñu ciy liggéey, ay Assisé di ñu ëppale, di ñu jàppale, ndax liggéey kenn nit mënu ko, groupe rek ñoo ko man. Mais incha Allahu rabbi jibi, année bii ñu jëm dinañ ci wane suñ bopp bu baax a baax jibi nag, ci côté yëpp nag. En tout cas dinañ ci wane suñ bopp, te gars yi dañ xam ne dinañ ci wane suñ bopp bu baax a baax, ndax yaakaar naa fi ñu commencé rek dinañ gis ne dina neex. Te incha Allah buñ jógee ci ñuy mëbët nii, Ba àgg feneen fi dañ xam ne nag ñu ngi liggéey. Te benn waaye daf ma ko wax léegi, mu ne ma: pourquoi léegi tëggatoo ay làmb pa ak ay mag? Ma ne ko non, léegi moom 50-50 rek. Xam nga combat bi 50-50 la. Boo demee ci Ndiaye Tine Giro c'est 50-50 la. Nga dem ci Thiatou Yoff bi léger, c'est la même chose. Kim neex nag, kum neex nga tànn ki la neex, ne kii moo ëpp doole wala kii moo man. Mais ñaari booy boo leen gisee xam ne 50-50 la, ñoo tolloo lépp. Kon tey seen làmb day neex, amateur yi bu ñëwee dañuy kontaan. Mais tey boo jëloon booy bi jox ko paa, mbaa nga jël kee jox ko paa, làmb ji du neex. Mais lii di nga gis bëri, di nga xeex. Te actuellement comme dañuy daje géej, xam naa ku kenn day bañ a kar moroomam rek, moo tax nu ngu ñoo wax. Xam naa daa am ku ci bañ sa morom kar ko rek, comme dañ fay daje, moo tax nu ngu ñoo yëngal. Mais bu ñu yëngalul, ñun ñu yëngal rek, incha Allah.
Jërëjëf Ndiaye.
Merci Djibi, kontaan nañ.
Muy yow fit bi nga am ba lamb ji tëj nga ubbee ñaari, est-ce que ñaari dayo xale yi déjà kii tëgg nga kii xamoo ko. Ñun nag xam nañ ñaari ñoom ñaar yoo xam nañ, malgré que man fi may féete, mais sama ñaari doom la. Kon côté bi tey damay taxaw sama ñaari doom yi ñu war a bëre. En tant que taxaw, parce que tey ci Ndiaye Production la.
Nga bokk, c'est vrai.
Mais est-ce que ñaari dayo xale yi, ndax bàyyi nga, ndax yow xam nga ko dégg?
Waaw, xam nga wax naa la ko sànq, nee naa la man damay na xawoon a xeeb, moo tax combat yi xaw a tardé sax fu mu taxaw. Ndax heure Mor ñëwee rek ma ne ko: Mor, sa booy dañoo tuuti, est-ce que mën nañoo bëri grand combat? Mais Mor, xam nga rek, moom toujours mu insisté ne ma noonu nañ ko taxawal, combat bu neex lay nekk. Comme moom vraiment tëggoon na ñaari booy, mooy mujj a tëgg, peut-être xam na seen capacité, xam na seen dayon. Bon, ma ne ko amul problème, en tout cas nañ xool li nga xam ne tolloon nañoo ak ñoom, méngoo ak ñoom, ñu jël leen sawru boole ko ci. Te am naa yaakaar ñoom ñaar seen dernière journée maa ngi sat, mooy combat jàmbaar. Yaakaar naa maa ngi sat, gis naa ku ci ne sa public, gis naa ku ne li nga indi. Kon jàpp naa ne ñoom ñaar rek war nañu mën a feesal Iba Mar. Léegi nag am nañu ay mbër yoo xam ne mel nañ ni ñoom sawru ah ñu bañ a wax. Kon jeex na. En tout cas li ma wóor mooy 20 mbëri ci bëre yëpp, incha Allahu rabbi, même taille bi la, même catégorie bi la, même lépp ñoo koy tolloo ci làmb. Lépp journée espoir la, incha Allah. Journée bu rëy lay doon nag, ndax xam naa ne stade Iba Mar Diop moom gëj nañ koo tëj, waaye am naa yaakaar journée bii bëgg naa ñu tëj Iba Mar, ne gars yi mënatu ñoo dugg, ndax liggéey bi ñu ci waa def. Waaw, mais jour promoteur nante ak menace nante yi ñoo mën a ànd. Man maa ngi yow ak Matar ay ànd ak As. Promoteur nante yi daal ñuy ànd ak menace nante yi mu jeex. Jour menace yi jibi ay nante lañ, promoteur yi ay nante lañ, jeex na. Merci, kontaan nañu.
Xale yi aussi ñun di leen dénk rek. Ay si ñaari doom yi. Ñaari ndaw. Jox leen loo xam ne xëy na seen morom yi bari bëgg nañ ko. Kon nag li ñu bëgg mooy seen mobilisation moom duñ ci wax, man du ma wax seen mobilisation kooku, man du ma ci dugg, parce que ñun xam nañ leen. Li ñu bëgg rek mooy seen supporter surtout nañu ànd ak yar ak teggin ba li ñu leen jox tey. Promoteur jeune la comme yéen, malgré que moo leen mag, mais li mu leen magee bëriwul. Kon na ngeen fexe ba lépp na am ci yar ak teggin ak dal ak mobilisation bu doy sëkk ak yar ak teggin, ngeen wane ko. Bu ko defee ëllëg ñeneen xool leen, ñu yóbbu leen feneen. Man loolu laa leen ñaanal. Seen supporter, wax leen ak ñoom, ay ndaw ngeen, ngeen wane exemple bu rafet, parce que ay ndaw du tey aussi ñi def seen ginnaaw ngeen di wax ak ñoom. Ñi leen ñëpp seen ginnaaw, li ngeen leen jàppale mooy yar ak teggin. Yéen a bokk na, yéen a bokk bàyyi. Ñoo leen ñaanal vraiment, c'est le meilleur gagne.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.